Góor ku ko gis rek yow loo doon dox da nga gën a fetliwaat sa laxasaay, ndax moom wutalul boppam ab retraite ci liggéeyu sëriñ bi. Waxtu woo ko fekkee mu ngi ci liggéey Baye Góor, yàlla yàlla guddal fan bi te mottali yéene yi. Di sant tamit mbooleem ñi teewu, ñi ne diaspora bi, gis nañ leen seen yitte ci fédération Sëñ Naar Assane bi. Waxtu wu sëñ bi yëkkatee ndigal rek, ndigal loolu suñ ci jotee ñëpp danañ ci wuy si. Ku xool liggéey bii nga xam moo mujj wàcc ci yoon wi, nga xam ne dañuy wax ne ndigal lu mujj wàcc ci yoon wi rek ëpp doole. Ndigal li mujj wàcc nag mooy liggéey bii Seex na si Ahmad al Xadim di liggéey ci jumaay Tuubaa ji. Bi sas wi ak sëñ Asan mi lañ ko ca sasoon da ko joxe ba ñaraas ko. Màggalu sëñ Asan gi noonu, Poroxaan ji noonu, koor gi noonu. Loolu lépp nag buñ ko amee da ko delloowaat cant gi ci taalibe yi. Taalibe yi su ko waxee bàyyiwul kenn, muy waa Louga yi, muy waa Touba yi, waa Mbacké, waa Njaaréem, waa Kaolack, waa Koungheul, waa Thiès, mboolem ku ma tuddul rek day mel ne sax yow lañ jiital. Kon cant googu sëñ bi da ko doon sant taalibe bi yépp. Ñu soññee waat nag muy kàddu yu mujj yu jox sëñ Abdou Lahad, sëñ bi doo ko tëj def ñaan. Mooy liggéeyu fédération Sëñ Naar Assane bi. Sëñ bi dafa joxe ndigal képp ku aju ci Sëñ Naar Assane nga bokk si ci, nga soññ sa njaboot ñu bokk si ci fédération bi. Liggéey bi ndigal li sas wi mi ngi toll ci 10,000 ñu ne ci bitim réew, ñu ne ci Sénégal waxoon na ko 4000. Liggéey boobu tam da koy delloowaat rek ci yitte yi mu woote, muy bisu Sëñ Naar Assane bi, bisu Sëriñ Assane bi, màggalu Tuubaa gi, Poroxaan ji, ak addi yi jëm ci Sëñ Omar, addi yi jëm ci Sëriñ Assane ki fi nekkal Sëriñ Assane. Yooyu rek ci la sëñ bi woote. Sëñ bi woote leen lu muy def ci jumaam ji, lu ñu ko jox rek muy benn teg na ci ab lim boole loolu jàllale ko. Loolu kon ñoo ngi fàttali képp ku ne ci diaspora bi nga xam ne ndigal la ci yow nga bokk ci fédération bi di joxe 10,000, sa soxna yi nga xam ñoo nekk fii nga dugal leen ci groupe fédération Sëñ Naar Assane bi. Képp ku bokk ci fédération Sëñ Naar Assane na nga jël sa soxna nga boole ko ci liggéey bi. Soxna na koy cóob da koy wax guddeeg bëccëg, ab liggéey fi am mooy xëy ñëw ci liggéey bi di taal, di togg, di raxas, di taxaw gani sëñ bi, di làmb sa addi itam di ko ci def, ndax góor ak jigéen lañ wax. L'islam sax ba muy taxaw bu góor ñi xaree jigéen ñi daje ñoom di leen jox ndox. Loolu tam jigéen ñi jóg na ko yóbbaale. Sëriñ bi woon na ñépp ci liggéey bi. Ba baq bu tooy lu ci waay jëmbat danga ko saxle. Loolu mooy ndigal li. Sëñ bi tam mu sant waa sécurité ñi nga xam ne suñ mbokk yi nga xam ne mooy policier yi nga xam ne ñu ngi ñëw tey jii, ñoom day seen ñaq wi jox nañ ko sëñ Omar. Jëm jiitoog ci suba ba léegi mi ngi taxaw tiim sëriñ bi. Kon sëñ bi, sëñ baa ngi lay ñaanal, di ñaan aw ñaq wi nga ñaqal sëñ Omar tey jii, yàlla na doon barke bu sotti ko ci sa kaw, ci barke sëñ Tuubaa. Te man gëm naa ne moom fii nga yendoo taxaw, fii nga yendoo taxaw nii, taxaw ci sëriñ bii tiim ko suba ba ngoon, rëddal teg, da ngay gën di yokk rek te yàlla doon na ko boole barke sëñ Naar Assane. Kon bàyyi Tafa ma bañ a guddal, jox kàddu gi Cheikh Abdoul Ahad mu jot mu wax li mu bëggoon a wax. Bu ko defee li ci des ñu bàyyi ko sëriñ bi mu yeggale. Mbooloo mi sëriñ bi dafa am kàddu yoo xam ne daf ne da koy yëkkatil boppam, wax ko ci mbégte lu mu am ci liggéey bi, ci digganteem ak rakki boppam yii ak njaboot bi ak soxna yi ak taalibe yi yi nga xam ne ñoo nekk ci waañ bi. Sëriñ bi mu ne mi ngi leen di sant, mi ngi leen di ñaanal ak dëkkandoo yi nga xam ne mooy njabootu Sëriñ Tuubaa gi, kóllëre yi ak dëkkandoo yi nga xam ñëw nañ tey ci bis bi. Mu ne di ñaan yàlla lu man ren bu déwénee ñu mën lu ko ëpp. Mu ne kàddu yi jëm ci digganteem ak soxna Adama Ndiaye, Mu ne li mu wax fii genn wàll gi sax waxu ko, ndax li tax mu wax loolu, nee na moom ak moom benn lañu woon ba dara doonagul dara. Muy ñëw fi moom mu di ko woo ñuy waxtaan. Nee na li muy waxtaan ak moom mu di ko dégg, mu du ko wax lenn ci biir waxtaan ba mu teg ca lenn. Kon leena yàgg naa ñoom ba dara doonagul dara, ba Yàlla dogal mu ñëw fii ci pàkku Sëriñ Naar Sane. Yàlla nee na bu ñëwee fii Yàlla ak moom la, ba léegi nii dara wàññeeku ci.
Sëriñ bi dénk ma xale yi.
Nee na sëriñ bi dénk ko njaboot gi te bañu ci dara.
Sëriñ bi wax xam na ko, man xam naa ko.
Te sëriñ bi li mu wax sëñ bii xam na ko, sëñ bi xam na ko. Nee na mënul lépp ci njaboot bi, waaye lu mu ci man guddi ak bëccëg mi ngi koy dox. Nee na mi ngi leen di ñaanal, di ñaanal boppam jàmm ak wér ak mucc ak i xéewal. Sant jàmbaar yi nga xam ne, jàmbaar yi nga xam ne tey jii ñoo yendoog sëriñ bi, mu suñ mbokki police yii. Sëriñ bi mu ne sant na la, gërëm na la. Mu ne di ñaan Yàlla balaa néega di déwén ci barke borom pàkk bii, yow sa bopp nga yokk ba yëg ko. Jërë ngeen jëfati. Kon kàddu yooyu la doon sëñ bi doon yëkkati, ci sant njaboot gi, sant soxna yi nga xam ne ñoo nekkoon ci waañ bi, wax na ko. Sant na kóllëre yi, sant na dëkkandoo yi, sant na mboolem fu waay jóge woon ñëw ci bis bi rek. Sëriñ Assane Sëriñ Naar Assane sant na la, jiital ci rakki boppam yii, sant leen, gërëm leen, ndaxte ñoom it lépp ñoo ko ànd ak moom, laxasaayu nekk ak moom ci ginnaawam ba noppi tam doon ay donga nag. Ndaxte kat boo ñëwee ci kër sëñ bi, loo fi joxe ñu ne la kii ko fi indi te kooku boo ko laamee muy rakki sëñ bi. Kon nag loolu ab soññ la ci taalibe bu mën a doon. Kon sëñ bi sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Ñu bu ko defee kàddu yooyu la ci doon yëkkati. Sëñ Saliou ñëw doon ziar si. Bu ko defee kàddu yi ñu koy tëj nag mu jox ko sëñ Abdou Khadre, mu ñëw tànn loxo yi mu ñaanal leen.
حسن الفضائل في قرآن يا حسن، وحسن كل الهلا يا شيخنا الحسن. حسن الفضائل في قرآن يا حسن، وحسن كل الهلا يا شيخنا الحسن. حسن الفضائل في قرآن يا حسن، وحسن كل الهلا يا شيخنا الحسن. سافر خديم الرضا والماجد في أبد، إليك فقت رجال الله يا حسن. نلت المقام به يهبط كالفضلاء، يا ابن الخليل الهادي بل مصطفى العسل. جاء إليك الرضا من الخديم ومن جميع أولاده زرناك يا حسن. ومن تعلق في دنيا وآخرة بشيخنا حسن ينجي له العذاب. ومن تعلق في دنيا وآخرة مالك الأبد وارتدي فضلا والرضوان يا عزمي.
Sëñ Blaat bi moo sàkk woon ci ñun rek balaa yëkkati kàddoom ñu yëkkati way yooyu nga xam ne Sëñ Asan la ko kenn ci mbokki taalibe yi defoon ci moom. Loolu rek moo tax ñu yëkkati suñu kàddu ci ndigal lañ ko teg, ñaan dëppoo ci ngërëmu sëriñ bi. Siyaar baax Sëñ Asan, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko lool ci kanam njaboot gi, yàgg ci kanam, yàgg ci ginnaaw barke Sëñ Asan. Jërëjëf.
Alhamdulillahi rabbil alamin, salawatullahi wassalaamu ajmain. Shadid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraahi. Gannaaw bu ñu nuyoo sëriñ bi, Sëriñ Asan ibnu Sëriñ Naara Asan, ayadahu llah wa nasarahu wa makkanahu, yal na Yàlla dëgëral ko te yàggal ko fi, te lépp lu bëgg a liggéeyal lislaam, liggéeyal ko sëriñ bi, suñu borom defal ko ci ak gàttanu. Kàddu yi kàddu yu gàtt lay doon, waaye kàddu yu taaru lay doon te dana méngoo jotaay ci cant ci turu sëriñ bi ak gërëm, rawat na ci njabootu sëriñ bi ñépp. Ni ko sëñ Ibrahima Fall daa waxe, jërëjëf lu muy gàtt gàtt gàtt, ku jëful lu mel noonee doo ko dégg. Kon kaddu yépp kaddu jërëjëf la, kaddu cant la. Kaddu cant yi sax daa méngoo bis bi, ndax bis bi sax suba yaag ba ci bëccëg gi ba ci guddi gi lépp ak cant képp la. Sëñ Omar mooy cant boroomam ci tawféex yu mag yi ko suñ borom def, waaye cant goo xam ne ci sëriñ bi lay bàyyi koo du wàcc ci sëñ Abdou, sëñ Cheikh Jéeki, sëriñ Cheikh, ñooñu nga xam ne buntu kër yi sëñ Naar Asan yi ci ñoom la commencé, ñuy bunt yi di jaaruwaay, wàcc ba seen rakk, seen taalibe, seen xarit, seen wëllëre. Ndax sëñ Cheikh Jéeki danaa wax ne ak mbokk xamuma ko. Ñu ne ko sëñ Cheikh Jéeki wax ji rëy na de, ak mbokk Yàllaa ko wax de, mu ne ñu juboo laa xam. Sëñ Cheikh Jéeki moom Cheikh Assane nee na ak mbokk xamuma ko, ak mbokk moom man lijjantiwuma ko. Ñu ne ko waaye sëñ Cheikh dimbali ñu, ndax akim nga, mu ne ak juboo laa xam. Nee na ay mbokk buñ juboo amul njariñ. Loolu nag moom ci kër gi. Alxuraan dafa wax ne jëfi sëñ Saliou ji ci sëñ Assane mii laa bëgg a sara santal ko taalibe yi ak wëllëre yi, mu ñaanal leen seen aajo faju dem bëri. Alxuraan dafa wax ne wala zikrullahi akbar wallaahu ya'lamu ma tasna'un. Boroom kër gi nga xam ne mooy sëñ Naar Assane, la ko daa yëngal diggante moom ak boroomam, la ko daa yëngal diggante moom ak sëriñ bi mooy zikrullahi. Wax na ca timis ga ne yëngu googee ma daa yëngu ci zikrullahi nag maa ngi ko doon nag sëñ Omar, ndax nee na sëñ Omar da ko war a Mahmoud, mu ne ko labay ko, mu ne ko maanaam yegsil jege sil, nee na wax maanaam jege si borom kër gi laa. Sëñ Omar ne ko Naar Assane yëkkatil ma baatub laa ilaaha illallaah. Sëñ bi wax na ne mu demee, jàpp naa ko, Waaye nag nitu Yàlla yi bu ñuy nettali lépp kenn du ko wax. Borom kër gi nee na aal ga ma laa dikkal ci laa ilaaha illallaah sëñ Omar Diop borom bis bii ci moom laa ko doon. Kon ab caatam bu ñëwee ñuy tudd sëñ Omar di ko yëkkati di màggal bisam bi, sëñ Assane toog fii di taaw sëriñ bi ban xëyee ba léegi muy jàngul ay alxuraan ak i xasida di ko àddiyal sëriñ bi, ñu dem bay teg sëñ Saliou bu baax mii nga xam ne bari na lu sëñ Naar Assane doon wax te timis ga, sëñ Moustapha nii mooy seere ba ci moom laa ko gëm. Damaa xam ne bu ma ca xoosee bàyyi faale yii nga xam ne dañ koo bëgg dañuy mbëkk poto yi dal ca Modou Aye mais te Modou Aye sama xarit la, ndax sànq ci daan rek Modou Aye tiit na waaye man tiit naa lool. Sëñ Naar Assane wax na ci timis jël engagement wax wax joo xam ne ci moom mii laa ko gëmee. Wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila llahi wa rasulihi. Ñun pencum Sëñ Omar mooy suñu signature, Sëñ Omar moom laa signé. Wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila llahi wa rasulihi mooy signature Sëñ Omar ak Mujahid. Yéen ñi fi teew ñëpp, yéen Baay Faal yi, Yàlla képp moo ñu fi. Yàlla jooju nga xam ne sëñ Omar sëñ Tuubaa moo ko tabaxoon ci moom, yeggale ko ci Yàlla ba mu yegg ci Yàlla, yegg goo xam ne beneen jaam ku dul sëñ Tuubaa musta yegg ci Yàlla. Sëriñ bii di sëñ Asan xam naa xista yoo xam ne digganteeg maamam maam Jaaja Caam ak sëñ Omar, ba sëñ Omar demee ca pay suñ borom ba, gëstu naa ban wax ma sëñ Omar ba mu fa demee lam gis ca pay ba ba mu ñibbisee maami sëriñ bii doon waxal. Xam nga sëñ Salim mi sagal na sëñ Asan nag, ndax fexe ba dem Dakar, dëkk boo dem nga fexe ba nit ñi lay gis yëg ci yow Yàlla. Sëñ Asan am na nam, ndax bu fekkee daa am taaw boo xam ne bu dee ay teggin képp moom ngay jaay, waxuma teggin teggu ni iradiya, boo ñëwee sëñ Asan dara ko def. Bu fekkee kuy jëf moom ngay wër, bu fekkee kuy jëf moom ngay wër, Yàlla képp a tax may wax te weesu naa fu ma weexe lu ma gëmul. Bu fekkee kuy jëf tey nopp, loo jëf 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 boo ñëwee gis ko mu dàq laa jëf. Bu dee ku baax képp moom ngay wër, nit ku baax boo gisee xam ne kii moom nit ku baax. Te Sëñ Tuubaa dañoo nettali ci nitu Yàlla yi wax ne am na ci góor Yàlla yoo xam ne boo toogee ak ñoom dañ lay xamal ne ñun yelleewuñ dara ci teraanga, yelleewuñ dara ci karaama, ci ñooñ la ko. Te sëñ Naar am na nag ndax taw boo xam ne wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, li ñëpp di jekku jekku na ko, te buy dox ak taalibe moom la lay jàngal, bu ngeen di tàggoo ak taalibe moom la lay jàngal. Loo ko gën a bëgg la sëñ Muntaxa waxoon moom laa wax ci moom te xam naa ko ci moom, ndax bëri na fay jàng. Sëñ Muntaxa danaa wax ne dara ñoruma lu dul liggéeyal sëñ Tuubaa, jaamoo ko Yàlla, waaye nag jaamu Yàlla liggéeyal ko sëñ Tuubaa, ci loolu moom lay dox. Loolu day naa yem. Waaye sëñ Saliou mii sagal nañu nag, ndax kat na ko ñëpp ñaanal mu yàgg fi tawér, ndax kat sagub sëñ Naar Asan la. Bu ma nee nag sagub sëñ Naar Asan la mooy damay sëñ Naar Asan daa am xaas ci keppaaru kër sëñ Omar, benn doom képp moom la.
La sëñ Omar waxoon ne juruma ñaari doom, ñetti doom, benn doom laa jur, la commencé ca taaw ba ca caat ma. Sëñ Naar wax ni fii ñëpp dégg. Cheikh Diop fa la ko fekk, Moustapha mi ak penc mépp. Day wax ne sëñ Omar gis naa ko mu yéeg ci fasu naaru góor, mu sol lu weex tàll, mu ñëw na ma cas, yëkkati ma ba ci kaw asamaan. Fii la ko doon nekk ñëpp dégg. Waaye li wax sëñ Cheikh Diop nee na sëñ Omar bu doon garab la, après datt ba man maa ko gëpp, man sëñ Naar Assane. Sëñ Saliou mi nee na ma baayam nee na ko sëñ Omar Diop ba muy wax sëñ Touba jës bu maanaam sëñ Mbàkke Buso ba muy wax sëñ Omar Diop jës bu muriidi li rabbil arsi xaaliqihi naalal mariidi wa asal xawlu xasaara. Sëñ Omar la wax ma, waaye man maa ko jëmee. Wax dëgg léeg-léeg ma koy ko daal ko yow aminu sirri nga. Aminu sirr mooy koo xam ne ko ci way juróom da koo xam. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Kon nag fa tabaarakallaahu sa jotaay bi daana rafet naka jekk, waaye nag tey moom gën na fee rafet. Ndax que sëñ Naar Assane ku koy diir, boo ko diiree ci laa ilaaha illallaah da koy téye, ndax da koo liggéey ba am ca cër bi nga xam ne moom la ca nitu Yàlla yépp am. Moom sëñ Naar Assane laa ilaaha illallaah boo ko yëkkatee rek maanaam téye ko. Te nag sëñ Naar Assane ñëpp xam ne sëñ Amar mi dox la ci kaw suuf. Lim liggéeyal sëñ Amar, sëñ Naar Assane lim liggéeyal sëñ Assane amoon barke. Foofu laa tey sëñ Modou ngeen dégg ma ko. Sëñ naa wax ci moom ndax moom sëñ Amar mo fekk la amoon barke, amoon xéewal, amoon teraanga. Wax ne talluma dara, bëgguma dara, sëñ Tuubaa laa bëgg. Basiiru moom bàyyi bu nee na ma añaanuma, nee na ma sëñ Naar Assane day jógee Espagne di la fa 7 million yóbbu lépp sëñ Sax. Nga xam ne boo ko nee sëñ bi loo dental waa sa njaboot, mu leen Yàlla ak sëriñ. Waaye la ma waxoon de, ku ñëw ci këram gii xam ne la sëñ Tuubaa wax, la sëñ Omar waxoon am na fi. Xëyoo wenn wàll yi gontoo ma, waaye man da maa ca teg ne sëñ Naar Assane penc mépp sëñ Tuubaa sëñ Omar xëyoo fi kenn gontoo ndax maa ko la ma sëñ ko xaay tànn bu fi daan ba foofu laa kàddu gi yem. Benn kilifa goo xam ne kenn gënu day def saa su ñëwee ci kër gi nuyu sëriñ bu ñëwee du comme fay seet ka muy seet ci kër gi ci njabootu sëriñ bi du ko fekk, day fekk kooku dox. Kilifa googee daal di wax sëñ boobee na ko dama lay laaj yow sëñ boobee may fekk ci penc mi ci kër gi muy toog mooy sa waajur wala de? Mu ne ko waaw, kooku de mooy sa waajur. Mu ne ko baa yëg nga ne ba ma ñëwee di ko nuyu wilaaya ga ñu ngi ko bind waa ca mbagg ma. Ñaareel yoon bi mu ne ko waa man sax la ma jaaxal ne ñëwaat naa fa, am na ay mandarga. Kooku nag aarif la moom, kooku teg ñi daa connexion. Mu ne am na mandarga yu ma gis ci Serigne Naar Assane, kuñ ko gis ci moom wàllu yu kaamil la. Ba xam àdduna li fi waaye wax dañ naan fu mu ko déggee, maa dem ba ca sëñ ba laaj ko ko, kenn nettalu ma na ko man de sëriñ bi daa am kilifa goo xam ne dem la sant, dafay ñëw ay yoon am ku muy seet waa sa njaboot bi, wax na ci yow nangam ak nangam. Sëriñ bi wax ne, sëriñ bi wax man ma dégg, wax na Abdul Ahad, ma ne ko Jóob, mu ne ma yéen xamaa leen ma, kookee wax la loolee moo ma xam. Ma ne ko sëñ bi na xew ci wàllu Yàlla yi moom nga bokk. Mu ne ma Abdul Ahad man ci wàllu suñu borom laa bokk, moo ma ko wax te moo ma ko. Kon nag yal na Yàlla taas ci barke. Xaw ma fu dundul, waaye këram gii moom dund na moom. Xaw ma ku amul taaw bu doxul, waaye moom am na taaw bu doxul. Xaw ma nag ku fi bàyyi woon nag njaboot guy dundal ak njabootam ñi ngi dundal. Loolu nag ak fay la boo xam ne sëñ Amar moo ko faggul, sëñ Tuubaa faggul ko ko, ndax turam sëñ Tuubaa moo ko njëkk a dégg. Penc mépp lu muy rëy rëy Moom la fi Sëñ Tuubaa tudde mag mu dan sëñ Cheikh Abdou Fall mu baax mii wax na man ma dégg ak sëñ Bass moom sëñ Naara ma sëñ Bass na ma ko waxee danaa ma sëñ Cheikh Abdou Fall nee na ma xam nga moom sëñ Bass daa baax danaa sëñ Cheikh Abdou Fall nee na ma sëñ Naar Assane boo ko gisee waa muy dox nga xam ne barkam sëñ Tuubaa la topp. Kooku mel noonu looy ree ci kenn personnalité ba sëñ man naa yoo waxoon sëñ Tuubaa moo ko fi am. Bilaadun xawat di cheikh xichan wa rutbatan taxaasara anha wayhakum rubrisat waa Mauritanie ñoo ko wax sëñ loolee ñu ko wax nag boo nee jag sëñ Naar Assane xam na loolee moo nekk ci moom. Daa doon sa yamar ci zaahir, doon sa yamar ci baatin, moo tax ku yëg kër gi boo ko nee jag yëgaat jëmi seen moo sëñ Siiri moo seeb la day ne Naar Assane ndax xam naa ko bu baax a baax. Loolu nag la neen la sëñ Naar Assane xam naa ko bu baax a baax. Kon nag loolu lépp dañoo xam ne màggal gi dañoo war a boole gannaaw bu yi jàllee xam nga waxtaane sëriñ bi te waxtaane sëñ Naar Assane mooy waxtaane sëñ Amar mooy waxtaane sëñ Tuubaa fii këram la ñi fi ñëw ñëpp bëgg ko moo tax bu ma bëggee li may wax ngeen dégg damay leen wax kan mooy sëñ Naar Assane ñu maasee jariñoo ko ñu xam ne moom góor yàlla piir la liggéeyal la sëñ Amar ba ngëm ko waa ci loxoom te loolee mu gëm nag kër gi du fi jóg. Damay faral di tooñ bu wax ne Masey Njare sax bu maanaam bu fi nekkoon barke si naaj topp kooku nitu yàlla bu man boppam la tey ak ëllëg.
Wallahi wallahi.
Waaw, xam naa ci moom loo xam ne du ma leen ci wax dara nag, waaye la sëñ Abdou Xoos waxoon rek laa ngi wax. Daa waxoon ne mag diw ku ñuy wax ñàngare foofee mu nekk ci barsax dañ koy ñee waaye du fa ñee kenn. Sëñ Naar Assane dañ koy ñee foofu mu nekk ku ànd ak moom dañ lay ñee ndax daa liggéey ba am résultat. Waaye doomi sëñ Tuubaa waa comme ndaw la da ngaa bokk ak kenn. Kon nag xalifaam bi yàlla na ko yàlla bàyyi te yokk ko taraanga nag, taraanga maam du doy, yokk ko gu wér bu baax a baax. Lu koy nar a fakastal maanaam na ko fàtte ba li bëgg liggéey sëriñ bi moom ko. Yéen donga yi tamit ñi nga xam ne ay donga la na man sama mbokki donga yi alhamdulilah rek moo leen war. Sëñ Naar Assane yàlla yëkkati na ko bu yàgg. Sëñ Tuubaa toog, sëñ Mahmoudan toog, man ngeen te Mauritanie xam ngeen ca Dagana. Sëñ Assane Diop boof ci kanamu sëñ Tuubaa. Xamul sëñ Assane Diop lañ ma ko fi ni Mbàkke damaa am gan sa ndigal képp laay xaar. Sëñ Tuubaa nag cas xelimaam ak daaw daan tudd naa ko Mahmoudan. Loolu la ko waral mooy sëñ Mahmoudan moo na sëñ Tuubaa tout tànk bii nga xam ne way juróom sëñ Assane Diop la booba ko tuddee dinaa ko war lu ñett. Sëñ Mahmoudan wàllu yooyu ku ñemee toog ci keppaaru sëñ Tuubaa di garanti kenn moo ko ñeme loolu ko leen loolu bu ngeen def sëñ Tuubaa bismillah hakaza Mahmoudan wax sëñ Mahmoudan wax sëñ Assane ko booba ko tuddee kenn mënu ko tee gudd fan 101 at moo am càmm. Sëñ Saalum yi day ñëw na ma Abdul Ahad ma ne ko Jóob mun ma yëngal sëñ bi li mu doon wax biigam ma ne ko waxal mu ne ma allazina xaalu rabbuna allahu summa staxaamu tatanazzalu alayhim malaa'iku alaa taxaafu. Moo ko sëñ Saalum ci loo nga ma xëyaat suba sëñ Saalum mu baax mii na ma sëñ bi ne nasri minallaahi wa fathun xariib moom lay wax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ma ne ko kon yow clé rek alxuraan ko wax ala inna awliyaa llaahi laa xawfun alayhim bu demee ba jege seen borom dañ koy leeral foofu moom sant naa ci baax yaa ma doon defal. Sëñ Mahmoud nag tegaat ci wax sëñ Tuubaa ne ko boo ma ko tuddee kenn mënu koo tee am barke wax naa leen ko kenn mënut a tee kër gi am barke ak kum mën a doon kër gi day yokk day avance. Sëñ Mahmoudan moo wax sëñ Tuubaa ne boo ma ko tuddee kenn mënu koo tee am barke teg ci ne ko boo ma ko tuddee nag kenn mënu koo tee am wërsëgu àdduna. Waaye xam nga ne bu maanaam bu yoree million moom sëñ Naar balaa bëgg sëñ Saalum ko jox moom. Waaw, ñaari wërsëg moom jox ko sëñ Tuubaa wala nga état ko boo ko joxee sëñ Tuubaa nag baat ko toppaloo si kanam. Kon daal sëriñ bi sant nañ bu baax.
Gërëm nañ bu baax, sant nañ waa waañi bu baax a baax, di leen ñaanal bu baax. Tàngoor wi ngeen daj fee, bu ngeen duggee seen biir bàmmeel yàlla na yeex, yàlla bu ngeen ko gis. Ndax kat bis bi kat lu muy neex neex yéen a ko neexal. Bu ngeen xaramoon ceeb bi kenn du añ, bu ngeen kaani woon añ yi kenn du kii, waaye togg ngeen ko comme ni ngeen ko bëggee, kon sagal ngeen. Kon sëriñ baa ngi sant mboolem ku fi teew, mboolem koo xam ne ñëw nga fi ngir jëmmi sëriñ bi. Sëñ Naar sax mën na boppam tey ak ëllëg, sëñ Amar mën na boppam tey ak ëllëg. Waaw, loolu nañ ko xam bu baax a baax a baax. Bu leen kenn kon da ngeen dayloo sëñ Amar tey ak ëllëg. Am ngeen koo xam ne sëñ Tuubaa dayloo na ko tey ak ëllëg. Sëñ Tuubaa nee na yomal xiyaam bu ñëwee, Baye Birane Diop ba ko nettali, nee na sëñ Tuubaa nee na Baye Birane Diop surtout sëñ Ibrahima Almasar yi nee na ma sëñ Malick mi ngi toog, nee na sëñ Maxari Jaxate war na ko téere boo xam ne nee na ko yemal xiyaam bu ñëwee man sëñ Tuubaa dinaa taxaw ci digg penc ma wax ne ana Amar Diop, sëñ Amar jug. Sëñ Tuubaa ne bu ko roogee Amar Diop dinaa ko sant ci kanamu suñ borom, ndax damaa woote tariixa Amar Diop bàyyi léppam topp moom man sëñ Tuubaa, topp ko neexoon wootee ko. Loolu nañ ko côté ba déwén. Sëñ Amar wax na ca. Kon nag kàddu yi mën nañ koo yemale foofu.
Waaw.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf. Waaw, man na de cérémonie bi commencé na de.